الله الرحمن الرحيم. ألم تر إلى الذين بدلوا نعمة الله كفرا وأقلوا قومهم دار البوار. جهنم يصلونها وبئس القرار. وجعلوا لله أندادا ليضلوا عن سبيله. قل تمتعوا فإن مصيركم إلى النار. صدق الله العظيم.
Jërëjëf Assane Diagne Ngom, yàlla na Yàlla barkeel. Asalaamaaleykum mbokku jullit yi, mbokki lislaam bi. Ñoo ngi fii ci daara Maam Rawaan Ngom, Noorul Huda, fii nag ci quartier bi ñuy wax Cité ouvrière. Amal fa seene amal bis bu tedd, muy bisu alxuraanul karim, fa seene doon incha Allah samedi 10 juillet 2021, fii ci Cité ouvrière, di daara ji nga xam ne nag mooy daara Maam Rawaan Ngom. Ñoo ngi toog ak nag ki nga xam ne tamit mooy borom daara ji, muy oustaz Abdoul Khadir mi nga xam ne nag moo jiite daara ji. Moom la ñuy fas yéene jox kàddu gi, oustaz Abdoul Khadir.
Aouzu billahi min ashaytaan arrajim. La hawla wala quwata illa billah. Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa alihi wa ashaabihi wa man wala. Bokki jullit yi, asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mu mel ni fa tabaarakallaahu ñoo ngi sant suñu boroom, di ko sant cant gu wér ci xéewal yépp nag, xéewalu alxuraan geek yeneen yépp, ñoo ngi ko ciy sant bu baax, di ñaan mu dolli. Fa tabaarakallaahu wa ahsanul xaaliqiina, ni ko Xaaj Jamar waxe rek, ñoo ngi jëm si ci bés bu mag, muy bésub alxuraanul karim boo xam ne ni mu ko waxee ñun ñëpp ñoo ko bokk déggandoo. Ma ngi am fii ci Cité ouvrière, fi jàkkaarloog jumaa ji, incha allahu, muy daara Maam Alxaaji Rawxaan, ñu gën a xam daara ji ci Nuurul Huda. Yàlla dogal fa tabaarakallaahu, Yàlla xéewalal ñun ñii mu teg ko ci suñu loxo. Waaye ñun dafa am lu ñu baaxoo. Kii féete ci sama ndeyjoor muy Tafsir Abdourahman, man tey xewlew ma, moom mi moo xewle, ndax Yàlla dogal na suñu daara yi tey jii bu ma demoon taset wala ma dem daara yi taaxi kaw wala ma dem daara yi kër Maam Alxaaji, lu fa xew bu boobaa danaan xewlew ma, borom daara jaa ngi nii. Ma it nag tey looloo ma dal, moom mii moom mooy borom daara ji. Incha allahu lépp luñ ciy wax ak lu ñuy def ca bés ba, lépp ci loxoom la nekk. Tafsir, dafa mel ni sa bés baa ngi noonu de, incha allahu. Bismillah, incha allah, samedi le 10 juillet, incha rabbul azza. Bismillah sëriñ.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala ashraf almursalin sayidina Muhammadin wa ala alihi wa ashaabihi wa xulafaa'i wa man wala. Asalaamu aleykum wa rahmatullah, mbokki jullit yi, mbokki àdduna bi yépp, yéen ñi nga xamante ni yéen a ngi seetaan fa tabarakallahu jotaay bu tedd bi ñu def fii ci daara Maam Alxaaji Rawxaan Ngom, toog ak suñu doomu ndey, suñu doomu baay, suñu xarit, suñu seex Oustaz Abdoul Qadir Ngom. Comme ni ngeen ko xamee, ku tudd Oustaz Abdoul Qadir Ngom ni kan mooy waajuram, ñu ni Baye Alxaaji Cheikh Ngom. Ñu ni kooku kan mooy waajuram, ñu ni Maam Alxaaji Rawxaan Ngom. Kooku boo ko tuddee tudd daara, xam ni doomu daara fa tabaarakallaahu moo toog ci daara, yor njabootu daara. Daara ji nag nga xamante ni Yàlla dogal na ñu nekk ci, lépp loo xam ne lu ñuy def la wala lu ñuy wax la, ci suñu loxo la koy teg, ndax Yàlla moo ñu boole subhaanahu wa taala. Lépp loo xamante ni ci sama loxo la jaar, yëfam la, lu jaar ci loxoom sama yëf la. Li ma bëgg a wax daal mooy li jëm si ci man lantinoor la pour dem ci moom, mooy butéel ba, waaye lu jëm si ci moom lantinoor la moom pour ñëw ci man. Tey nag dañu toog ak xale yi daara ji ak ustaas yi di waajal suñu bis bi nga xamante ni mooy bisu daara ji, bisu alquran. Mbokki jullit yi, bisu alquran buñ ko waxee kon mooy bisu Yàlla subhaanahu wa taala. Yaa qawmana ajibu daa'iya Allahi wa aminu bihi yaghfir lakum min dunubikum wa yujirkum min adabin alim. Bakkaar yi bari na, soxla yi bari na, yitte yi bari na, wéradi gi bari na. Lenn rek mooy problème, lenn mën a régler problème boobu mooy fa tabaarakallaahu delluwaat ci alquran. Bis boobu nag moom la Oustaz Abdoul Qadir Ngom woote.
Gañ la samedi le 10 juillet incha allahu. Journée la nag, day xëy tàmbali wàcce ay kaamil, def ay ñaan, def ay ñam fa tabaarakallaahu ba ngoon ñu julli, ñu añ. Bu ñu añee julli tisbaar, bu ñu jullee tisbaar nekkaat ci. Am na xale yoo xamante ni dañu mokkale alquran ci daara ji, waxuma wàcc alquran de, mokkal alquran fa tabaarakallaahu. Nga xam ni tey kera ba nga xamante ni alquran bu Yàlla dogaloon kaamil yi jeex, am na fii ay xale yoo xam bu ñu leen woowee ñuy tari, bindkat yi di bind. Am na fi incha allahu. Ku ci bëgg a gis xale yooyu, samedi le 10 juillet incha allah na nga ñëw fii ci cité ouvrière. Am na xale yu wàcc alquran, am na xale yoo xam ne ñu ngi ci diggante wàcc ak mokkal, romb nañu wàcc, ñu ngi bëgg a mokkal, mokkalaguñu. Ñooñu ñëpp dinañ def ay démonstration incha allah. Bu ngeen gisee alhamdulillahi rabbil alamin, Oustaz Abdoul Qader am taxawaay bii, dafa am ay mag ñu nekk ci wetam di ko ñaanal. Loolu nag kenn jiituwu ci Baye Laaji Ousmane. Waaye bu ñu waxee Baye Laaji Ousmane, defe naa ne muy xalifa Maam Alaaji Rawaan, yóbbaale na mbooleem kilifa diine yi. Kilifaam nga Serigne Babacar Sy Mansour al Khalifa, yàlla na fi yàgg te ànd ak wér. Fa tabarakallahu Cheikh Sidi Mouhamadul Muntaqa Bachiru Mbàkke ak mbooleem ñi nga xamante ni ñooy xalif généraux yi, ñoom ñëpp ñu ngi def mbir mi ci seen ndigal, di leen ci woo, di ci sàkku seen ñaan fa tabarakallahu. Waaye suñu baay bi nga xamante ni moo dalal Oustaz Abdoul Qadir Ngom, di suñu baay Alhaaji Mouhamadul Muniru Njëgën, boroom ñaari xilaafa yi, moo fi toog toogaayu maam Alhaaji Ahmad Baro Njëgën, waaye moo fi toog toogaayu baayam Alhaaji Ahmad Njëgën, Alhaaji Ahmad Saxiir Njëgën. Kon suñu baay Alhaaji Muniru fa tabarakallahu ak njabootam yëpp, waaye bàyyiwuñu njabootu Alhaaji Khalifa Gay, Alhaaji Idrissa Gay, macha allah. Boo xoolee carte ya, mu nga ca biir carte ya. Loolu nag kóllëre la bu Oustaz Abdoul Khader Ngom di doxal. Mbokki jullit yi, ñu woo ci àdduna bi yëpp nag. Waaye daara ji nag dafa am yaayu boppam, muy kan? Suñu yaay, suñu bàjjen Xajja Zeynabu Dukkure fa tabaarakallaahu. Du jar ñuy àgg fenn fi, moom xam na. Wax naa ni bu alquran doon wàcc ba tey di cité jigéen ñu baax ñi, ala kulli xaal moom ak ñi mel ni moom, alquran dina leen tudd, ndaxte fa jigéen ñu baax ña nekkoon, tegoon fa seen tànk di dimbali lislaam, ñoom yaay Khadija, ñoom yaay Aïcha, ci dimbali yonent bi ci wàllu xam-xam, foofu la teg tànkam ci dimbali daara yépp nag ci àdduna bi yépp, rawati Sénégal, waaye rawati daara jii di daara Maam Alxaaji Rawaan Ngom. Bàjjen Zeynab buñ ko wooyee, defe naa ni woo nañu suñu baay Alxaaji Xalifa Gueye, waaye woo nañu mbooleem ku aju ci moom, xam ni daara jii daal daaraam la. Waaye noonu fa tabaarakallaahu la ñuy woowee Adja Ndey Lisa Diop, mu yàgg nag ak daara ji. Booba daara jàng kër Cheikh, ñoog Adja Ndey Lisa fa tabaarakallaahu ca mbaax ga. Waaye noonu la ñuy woowee tamit Alxaaji Yaali Fall fa tabaarakallaahu, parce que Alxaaji Yaali kera bi nga xamee ni Yàlla dogal na ñu am teere bii, bàjjen Xajja Zeynabu Dukkure yëkkati ko jox ko Yàlla, jox ko alquran. Alxaaji Yaali dani jigéenu lislaam bu defee lii, am na ay góori lislaam yu nekk ci wetam, lépp luy wàllu liggéey bi fa tabaarakallaahu moom moo jël ay ouvrier am di leen financer, di leen fay ba ñu liggéey lii ba mu taxaw nii. Kon Alxaaji Yaali Fall, daara ji sa daara la, macha allah. Bu ñu tuddee Alxaaji Yaali nag, mooy képp ku aju ci moom, xamal ni woo nañ la. Waaye mbokk yi, bu ñu waxee Oustaz Abdoul Khadir Ngom, ku xam Thiès, bu ñu nee Abdoul Khadir, sa xel dina dem ci suñu baay bu baax ba, suñu maam ju baax ja, yal na Yàlla yokk leeram, yal na Yàlla yokk njéggalam, muy suñu maam, suñu baay Alxaaji Abdoul Khadir Guèye. Baay Alxaaji Abdoul Khadir Guèye moom la ñu tuddee Oustaz Abdoul Khadir Ngom mii. Mu jëloon Oustaz Abdoul Khadir Ngom mii teg ko ci loxo Oustaz Alioune Dieye, mu jóge fa mu teg ko ci loxo Oustaz Alxaaji Khalifa Gaye. Kon nag njabootu baay Alaaji Abdou Khadir Guèye, ñoom ñoo fa tabarakallahu ñoo woote bés bi. Ka ca bopp ba di suñu baay Alxaaji Momar Talla Guèye, fàttewuñu suñu baay bi ne fii Alxaaji Mbay Guèye, waaye fàttewuñu suñu bàjjen ya Xajja Ndey Xajja Baj Xajja Ayda Guèye. Ñaanal Adja Ndey Guèye, yal na Yàlla yeesal yërmandeem. Waaye bàjjen Ajaratu Daba Guèye, macha allah, mu suñu maam Adja Khady Diop, yal na Yàlla dolli leeram ak mbooleem ay rakkam nag. Moom moo yore liggéeyu daara ji, ndax moom Abdou dafay càmmiñam di xaritam, waaye mu doon suñu lépp. Bàjjen Daba, kon seen bisa ngi noonu incha allah. Mbokki jullit yi, mbokki àdduna bi, bis baa ngi noonu. Kañ la? Samedi incha allahu le 10 juillet fii ci cité ouvrière incha allahu. Waaye nag mbokk yi, bu ñu nee maam Alxaaji Rawaan Ngom, xalifaam bi fa tabarakallahu di suñu baay Alxaaji Ousmane Ngom, yàlla na fi yàgg lool te mu ànd ak wér. Defe naa ni bisu daara baa ngi noonu, du ñàkk ñu jël benn kàddu jox ko ki nga xamante ni mooy Xaadim Tàndine, ndax bu leen fàtte ni daara ji jàngal na ay xale ba ñooña di jàngale, ba ñooña samp ay daara, ba daara yooyu jur ay daara. Xaadim Tàndime mi bokk na ci ñi nga xamante ne ci daara ji la ñu génne, produit.
Daara ji la. Kon dinañ ko jox moom it ci turu xaritam yi, ci turu moroomam yi, muy daara maam Alxaaji Rawxaan Ngom bi, daara Alxaaji Masamba Mbeng, daara maam Tafsir Abdourahmane Gaye, complexe islamique Khalifa Ababacar Gaye, mbooleem moroomam yi nga xam ne ñoo jaar ci daara yooyu ak ña fa ne. Bu ko defee moom mu woo leen incha allah. Mbokk yi, loolu moo doonoon kàddu yi. Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Baarakallahu mbokki jullit yi, asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Macha allah, ñu ngi jël suñu kàddu rek fi oustaz Tafsir Abdourahmane Gaye daanale. Macha allah, fa la ñuy teg kàddu gi. Bu ko defee rek, li nga xamante ni nag moo tax ñu toog ci jotaay wu tedd bi muy conférence. Ban conférence? Daara Nurul Huda moo koy oote. Ku ko woote nag oustaz Abdoul Khadir Ngom Ibnu Baay Alaaji Cheikh Tidiane Ngom Ibnu Maam Cheikh Sidil Xaaji Rawxaan Ngom radiyallahu taala anhu moo woote bis boobu. Kañ la nag? Le 10 juillet incha allahu rabbi, tombeek samedi di 10 fan ci weer wii di ñëw incha allahu rabbi. Oustaz Abdoul Khadir Ngom mi ngi ciy woo ñëpp, bawul kenn, bawul fenn, bawul ñenn. Kàddu gii ñuy jël nag ñu ngi koy jël macha allahu ci turu ñi nga xamante ni ñooy ancien élève daara ji. Macha allah, jël seen kàddu ci kàddu teg ko ci kàddu oustaz Tafsir pour jàllale ko pour ñëpp. Macha allah, ñëw ci bis ba. Bis ba nag oustaz Abdoul Khadir bawul kenn. Ñi nga xamante ni moo leen jàngal alquranul karim ba ñu wàcc alquranul karim ba mokkal alquranul karim, Yàlla dogal na tey jii am nañu ci nekk seeni bureau, tey jii am nañu ci nekk ñoo xamante ni ci ay poste yu am doole te jaar nañ ci daaraam, moo leen formé, moo leen jàngal alquranul karim. Kon nag bis boobu moom bawu ci kenn, bawul fenn, bawul ñenn. Bis boobu nag macha allah di ci wooy daayira yi, lu ci mel ni daayira mutamassikiina bi sunnati xayril aalamina bu suñu sëriñ Babacar Sy Abdoul Aziz, ñu ngi leen ciy woo. Daayira ahbab bu R100 macha allah ñu ngi leen ciy woo. Di ci woo daayira muxsiniina wal muxsinaat bu sëriñ Babacar Sy, ñoom it ñu ngi leen ciy woo. Daayira yi nga xamante ni macha allah ñu ngi biir Jaxaaw, ñoo ngi leen ci woo, bàyyiwuñu benn daayira. Daayira yépp foo xamante ni Oustaz Abdoul Khadir Ngom mus na faa taxaw teg fa tànkam wala mu yebal njabootam ñu teg fa seen tànk, mi ngi leen di woo ci bis bi. Bis bi nag bawu ci kenn, jiital ci kilifa yépp macha allah, comme ni ko Oustaz Tafsir waxee macha allah. Bis baa ngoog waa caali yépp ñu Oustaz Abdoul Khadir Ngom di defal conférence, ñi muy defal gàmm. Képp koo gis, képp ku seetaan émission bi wala képp ku seetaan télé bi wala nga seetaan publicité bi, Oustaz Abdoul Khadir Ngom woo na la ca bis ba. Bu ko defee le 10 la incha allah fii ci cité ouvrière macha allah moom lañ koy def fii. Ñu ngi jéggaluwaat kàddu yu baax a baax. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Jërëjëf mbokk yi, Yàlla na ñëpp am jàmm. Ki ñuy bëgg a jox kàddu gi nag mooy Serigne Omar Gueye, bokk ci njabootu Baye Cheikh Gueye, moo Baye Mor Gueye tarixa. Baye Mor Gueye tarixa nag kenn dootu ko laajte ci kër Alaji Maam Rawaan Ngom. Doon ay jàmbaar, doon ay jëfkat, doon ay taalibe yoo xam ne nag macha allah wa taala. Kon Baye Omar, fii lañ lay joxe kàddu gi, loo wax ci bis bi?
Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala Rasulullah. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Fii ñu toog nii, ñu ngi toog ci daara Noorul Huda kër Abdou Khadir Ngom, di fi yëgale daa conférence bu rëy bu ñuy def, tudde ko Baye Mor Gueye tarixa, le 10 ci quartier ouvrière. Di ci woo waa kër Baye Mor Gueye tarixa yépp nag, waa Njaareem, waa Tëngéej, waa Kawlax, waa Ndakaaru, rawante na ak waa Kees. Ndax xam ngeen lii ñuy defal lu rëy la. Baye Mor Gueye tarixa nangoo naa ci alxaaji Malick mu ni sa ileeru baayam, sunu ileeru baay ci la doomam yu bari jànge mbay, ay sëtam nekk fii ci Kees, topp kóllëre googu di ko doxal ba tudde ko bis bu rëy bii. Maa ngi leen di ñaan képp ku sant Gueye di jarbaat wala doom wala sët ñëpp bu samdee nan fi daje incha allahu taala. Salaamaaleykum, maa ngi jox da kàddu gi oustaz Tafsir Gaye.
Baarakallahu, baarakallahu. Kon dafa mel ni fa tabaarakallahu kàddu yëpp mat na. Li ñu tëje noonu rek mooy ki nga xamante ni mooy Baye Mor Gueye tariqa. Ki Yamar wax na ko léegi, ñu ngi toog ak njabootam Seydina Omar Gueye. Dégg ngeen woote bi. Loo kenn ku nekk nag boo tànnee sëriñ ba pare.
Lay tax sëriñ ba xàmmee la nag yaa koy def. Baye Mor Gueye tarixa day macha allah, bu dee jeg maam Seydil Hadji Rawaan Ngom, alhamdulilahi rabbil alamin. Ku gis maam Rawaan di nga gis Baye Mor Gueye ca wetam incha allahu. Yàlla na ko Yàlla def ñu teew ci kanamu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon dafa mel ni njabootam yépp ñu ngi noonu. Waaye nag mbokk yi, xam nga bis bi fa tabaarakallaahu, ki nga xam ni mooy jiite bis bi nag di ko présider mooy suñu baay, suñu mag, suñu sëriñ docteur Mouhamadul Bachir Ngom. Docteur Mouhamadul Bachir Ngom, kenn ku nekk xam na ni mu mel kër maam Seydi Hadji Rawaan, jarul ñu koy wax ndax moom maamam la. Waaye dafa am effort nag bu mu def moom boo xam ni yëfu boppam la. La arab naan bi jiddi laa bi jaddi kulla mujdin fahal jaddun bi laa jiddin bi mujdi. Docteur Mouhamadul Bachir foofu la teg tànkam, mooy dafa góorgóorlu ba bu ñu nee Mouhamadul Bachir ni Baye Alxaaji Laamin ni maam Alaaji Rawaan. Waaye nag bu ñu nee lu maam Alaaji Rawaan def ñu ni lii, ñu ni lan la Baye Alxaaji Laamin def ñu ni lii, ñëpp teg ci seen bët. Waaye bu ñu nee docteur Mouhamadul Bachir lan la def, du ni maam Rawaanay sama maam rek, déedéet, danaan lii laa def, mooy njàngale, mooy xam-xam. Waaye fa tabaarakallaahu fa ay maamam tegoon seen tànk mu teg fa tànkam. Kon docteur Mouhamadul Bachir, mbooleem kuy soppeem, mbooleem kuy njabootam, ñun ñii ci la ñu bokk, ñu ngi lay woo ci bis bi incha allah. Oustaz Abdoul Qadir, defe naa ne kon ñaan Yàlla fekk bis bi ak jàmm. Bis bi daal incha allah bu dee ñëw Yàlla nañu fekk sax nag ci zéro cas ci feebar bu bon bi nga xam ne moo ne ci àdduna bi incha allah. Ñu ngi woo mbokk yépp, kuy ñëwit nga jël sa matuwaay, raxasu fa tabaarakallaahu, jël say masque, ndax bisu alquran bi ñu bokk ci ñaan fa tabaarakallaahu bokk na ci li nga xam ne mën na fee jëlee mbas mi ci àdduna bi. Ñu ngi gërëm télévision yi nga xamante ni yépp ñoo ñëwoon def si lii nga xamante ni mooy couverture bi. Gërëm Alxaaji Yamar Seck macha allahu, ñaanal Yàlla xale yi, yàlla na Yàlla subhaanahu wa taala def leen ay mag, yaakaar yi seen wayjur yi am ci yéen Yàlla na ko Yàlla mottali. Oustaz Abdoul Khader, Yàlla bàyyi la fi. Defe naa ni bu doomu soxna yépp defoon ni yow, kon fa tabaarakallaahu benn xale du rëcc. Ba ñu la xamee ba tey ci daara la ñu la xam, fonk sa daara, toppatoo sa daara, jënde woo dara ak doomu soxna. Toujours soo xëyee yaa ngi xëy ci daara, boo gontee yaa ngi gont ci daara, yaag taalibe yee dëkk, yaag taalibe yee nekk guddi ak bëccëg, seexlu woo leen. Doomu soxna yépp nag bu ñu defee noonu, alhamdulillah, rabbu banikum allimuhum adibu fatayaatikum fal ilmu xayru qiwaam. Kon bu ñëpp defoon ni yow, taxawal ay daara, toog ca daara ya, am nañu ko def nag, waaye bu ko ñi ëpp daal bu ñu ko defoon, defe naa ni li ñuy jàmbat ci xale yi dootul am. Yaa ngi jàngale, yaa ngi def tarbiya, waaye yaa ngi def tarqiya. Yal na la Yàlla sàmm, yal na la Yàlla aar. Mbokk yi, loolu lañ leen indiloon. Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñëpp àndandoo wax amin, xale yi ñaan.
Fatiha, salaatul fatiha, benn salaatul fatiha. Allahuma salli ala sayyidina Muhammadin alfatihi lima xaatimi lima sabaqa nasiri alxaq bilxaqi wala haadi ila siratika almustaqim wa ala alihi xaqa qadrihi wa miqdaarihi alazim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salaamun ala almursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
Amin ya rabbal alamin.
Ma sha Allah.